Invité la, waaye xam nga man dama lay namm, dama lay.
Non, maa la raw nag.
Ba bu ma yegsee, faaw ma dugg waxtaan ak yow.
Yow sama soppe nga.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko. Loolu moom Yàllaa ko dogal.
Ngaa xaw a tërë.
Waaw, loolu tamit Yàllaa ko dogal. En tout cas, El Hadj, gis nga li nga xam ni moom mooy couvre-feu bi, nañ ko waxee première partie bi daal di jeex. Dañuy xaar fi ñu toll nii. El Hadj, yow sa xalaat, dañ ciy delluwaat wala lan nga? Non, sa xalaat.
Déedéet, couvre-feu bi nag moom mënu ma cee wax.
Sa xalaat, non, waxuma nga wax
Xam nga borom xam-xam yi, ñoom ñooy xool fan la yëf yi méttee ñu fay dóore.
Mais yaa ngi xam kaay fi mu toll. Mais yaa ngi xam fi kaay toll.
Non, mais en tout cas CNG bi mooy comité bi yor wàllu gestion épidémie. Dañ bàyyi ñoom ñu continuer ba ñoo commencé woon lii lépp. Ñoo taxoon ñu couvre-feu. Ñoom suñu apprécier ni fii nu toll yëf yi wàccul, war nañoo dellu ci leneen ñu def ko. Bu fekkee matu ko et cetera, mais nan ba ñooñu xam nga am na ko junj sànq ci waxtaan wi. Gis nga nag réew mi dina gën a am dal bu ku ne wax ca la nga xam.
Ku ne wax la nga maîtriser.
Xam naa du yomb nag, ndax àddina ak internet geeg connexion yi. Waaw, ndax xam nga léegi yow bu la waa RFM ne duñ la jël, nga dem am nga sa rajo bopp wala am nga sa télé, mën ngaa dem enregistrer sa bopp, wax jàllale ko ñëpp. Donc yow soxlaatul ngay ñëw Medina, ñu lay téye ci buntu beeg yooyu.
Dëgg la.
Donc ubbeeku googu àddina ubbeeku moo tax xam naa du yomb, mais daal li gën a ti mooy ñu baax ñi xam di gën a wax bokk. Waxuñu kenn noppi, waaye ñi xam nañu gën di wax ci ñoom it ñu génn ci pataaral gi nag, parce que la nature a horreur du vide.
Mais dañuy dugg parfois, El Hadj, ba dugg ci école yi. Dañ ko tëjaat, est-ce que duñ ko tëjaat ak yooyu? Est-ce que am na sens tëj beeg ubbi bi? Parce que tamit fi ñu toll nii, xale yi bu ñu leen ubbee, bu ñu leen dee dañoo tëj ci école bi tamit, ci mbedd mi lañ leen di bàyyi.
Ce qu'il faut éviter mooy pàcc pàccaaral penc mi, maanaam ne école bi, entreprise yi, jumaa yi, daara yi wala tarixa nangam nangam. Gis nga réew mi la ñuy waxtaanee ak jàngoro mbas bu fi dugg. Bu ñuy xeex dañuy wax parce que jombul kenn. Ni muy duggee ci entreprise diw lay duggee ci école diw lay duggee feneen. Donc même école yi jarul braqué wu, parce que lu ne ci penc mi moom kay, mais forcément day am njeexite ci yeneen bànqaas yëpp. Kon warta yéem kenn wala mu doon gàcce ci kenn wala kenn di ko def arme di ci xas kenn.
Mais économie lañ doon jooy, économie lañ doon jooy ne daaw école yi bi ñu ko teelee tëj, ay coow amoon na ci parents yi ak ñi nga xam ni ñoom moom école yi. Est-ce que ñu ngi naan corona bi bu fi yàggee économie dina gën a metti? Est-ce que tamit économiquement xalaatuñu ne école yi bu ñu ko arrêté dina metti ci ñenn ñi wala dina metti ci réew mi?
Buñ fi nekkatul économie du am. Ñun buñ fi nekkatul économie du am.
Très important.
Moo tax c'est aux experts d'apprécier. Bu ñu demee ba xool nag lii moo fi sës moom. C'est-à-dire Yàlla bindul mbindeef moo xam wala boog warul ni demee. On est dans un état, vraiment une république. Am na loo xam bu ñu demee ba toll ci war ko dogal, pour man Abba waru ñoo bàyyi. Xam nga nag réew mi aussi moo tax yu bari defi xew ngay dégg yenn intervention yi. Ñu baal ma, mais gis nga naafeq baaxul. Nit doo wax pour lu neex nit wala pour neex benn groupe wala bu neex benn parti wala bu Lu la neex yow, loolu baaxul.
neex pour lu la neex yow.
Yow mi ko wax boo tëddee, parce que nag la conscience est meilleure juge. Boo wéetee xam ne yow naafeq nga. Nit da ngay wax luy dëppook intérêt général nit ñi. Ngay wax dëgg ci kaw nga mën ko wala nga noppi, waaye doo wax pour parce que am nañu buñ leen teewul ci réew mi. Maa ngi jàngat yenn télévision yi, yenn sites yi, am na ñuy wax wax yu garaaw yoo xam ne bu ñu leen téewul danañ tas réew mi.
Ñu yëngal réew mi.
Waaw, danañ ko yëngal. Loolu tamit alerte la rek quoi. Nañ bàyyi rek am réew war a caa mën a ne Abba, comme je te dis, génn sa kër rek ak xel mu dal, maanaam dinaa def lu ma neex tey ba bëccëg gi jeex ca dara du ma ci fekk. Warta ne ay tëralin daa war a am, ay tere am et cetera. Bu ko defee li ñu bokk ñun ñëpp, ku ne xam ca fooy jaar. Boo wéetee ca la nga moom yow sa biir kër, bu la neexee nga tëgg fa sabar.
Am na solo.
Voilà.
Am na solo ku ci nekk di def li nga xam ni moom nga war a def.
Mu ngoog.
Moo tax El Hadj, man fii nga xam ni fii laa nekk dama ciy bàyyi xel. Moo xam ci animation beeg ci lépp, damay xalaat ni warumaa def lu ma neex. Dañ ma fee teg pour may def yoon, yoon rek laay def. Waaw, loolu moom maa ngi la ciy sant di la ci gërëm bu baax ci teg gi may teg ci yoon.
Non, yow kay nattu nga nattu. Waaw Aba, gis nga bu fekkoon ni dañoo ranger kër gi ak meuble, yow da ngaa ñëw déranger lépp, lépp nga déranger ci gàttal daal sax. Noonu laa koy ci nag, waxuma lépp de li ngay def, mais jàppal ni déranger nga salon bi.
El Hadj, maa ngi lay bàyyi bu suba ak jàmm incha Allah, bàyyi la ak say invité.
Jërëjëfati Aba.
Ayca.
Ba ci kanam ci émission bu mag bi dëggantaan. Waaw, ñu nangu ko, ñu nangu ni ah.
Xam ne foofu lu ma neex laa fay def.
Déet, ndax lan noonu? Ababacar Camara, ñu koy gërëm bu baax di ko sant di jégalu. Docteur Ousmane Gueye, maa ngi lay ziar bu baax Gueye.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di commencé rek waxtaan wi. Boobaak léegi yëf yi ak tan amugul le mel na ni wala.
Tout à fait, maa ngi lay nuyu Alaaji Assane, di la ziar, di ziar auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Jërëjëf.
Di wax rek effectivement boo xoolee mbir mi, li ñu am ci lim ci semaine bi, mën nañu wax ne wàccul.
Wàññeekuwul. Waaw, loolu gis nañ ko. Ñaareel aussi, lu jëm ci ñi ci ñàkk seen bakkan ci semaine bi, mat na 56 pratiquement. Nga xool aussi cas grave yi ñu nekk réanimation, boo xoolee ba léegi, même buy haussier, maanaam day varier entre 30 ba 40. Donc ñu mën a wax ni effectivement, même bu fekkee seetlu nañ ci sax, même bu fekkee bëgg nañu wax ni sax wàññeeku na, mais peut-être pincette lañ koy téye, amul vraiment. Man li ma jàng mooy tendance bi wàññeekuwul. Et te loolu, boo jëlee mbirum statistique yooyu, nga xool ak mesures yi ñu tëral, muy mesures yi am solo. Mais El Hadj Assane, man li ma wax du question li ñuy wax bañ a nangu ni li feebar bi am na wala ak yooyu, déedéet. Dama gis ni défiance moo am. Waaw, et ça je le dis en mon nom propre. Waaw, dafa am défiance parce que la ñu tëral comme charte ne nañu def couvre-feu 21 heures ba 5 heures du matin, am na gox yoo xam ni respecté wuñ ko. Loolu kenn mënu koo nëbb. Deuxièmement, li ñu wax ci transport, El Hadj Assane, ce matin rek man li ma gis ci bus Tata yi, li ma gis ci car rapide yi, jéggi na dayo. Waaw, et puis dañuy romb au vu au su de tout le monde, kenn du wax dara. Ça pose problème. Man loolu laay wax ni défiance boobu moo ñuy jural naka su du noonu, parce que les mesures sont très pertinentes. Waaw, mesure boo ko jëlee, nga xëy nga xalaat ko, nga xayma ko, nga xool ko, jàngat ko, jàngaat ko bu baax sur le plan scientifique, jàngaat ko aussi sur le plan organisationnel, da nga xam ne mesures yi, elles sont pertinentes. Mais malheureusement dafa am défiance. Et défiance boobu waruñu ko nangu. Waaw, waruñu ko nangu parce que tey gis nañ ni mbas mi mu ngi fii, mu ngi reyee. Et deuxièmement lay Assane, tey ji li ma xool, li ma jàng tey, muy Dakar, muy Thiès, muy Diourbel, muy Saint-Louis, muy Kaolack, c'est des foyers à tension. Nañ ko mën a waxee. Foyer yoo xam ne tey jii vraiment mbas maa ngi foofu ak bu baax a baax a baax. Donc je crois que tey, moi je le dis à mon nom personnel, kenn yéenu ma, après lay dem réunion CNG à 13 heures. Mais tey jii damay wax ni vraiment mesures yi war na mën a am, de mon point de vue, waru mën a arrêté, dafa war a am extension.
Dañu war a indi yeneen i dogal sax.
Waaw, ñu indiwaat yeneen dogal. Mais lawal ko ci. Même bu fekkee defuñu ko ci Sénégal bi yëpp. Mais foyer yooyu may cité nii, nga xam ne tey kenn mënu ko weddi, war na àgg foofu. Waaw, war na àgg foofu. Et tey ñun ñu nekk ci mbirum faj bi di xool, ñoo war a mën a dimbali décideurs yi, ñu mën a jël décision yi adéquate.
Oui, li gënati woon nag mooy, en plus de ces mesures, leneen li leen doon jàppale mooy la communauté, parce que aussi mesures yi, c'est vrai, loo ci mënti dégg it, wax dëgg Yàlla, un gouvernant mënta dëkk di xeex ak ay gouverner. Li gënati woon mooy ñu nangu ko, maanaam les relais communautaires. Ginnaaw bi ñu gërëmee bu baax suñu sëriñ su baax si, gis nañ ci xalif généraux yi tedd yeeg nañ taxawee, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, sëriñ Babacar Sy Mansour, barki Dembo Ndiaye, ci kàddu yu rafet yi, macha Allah. Loolu bu ñu continuer ci lancé boobu, c'est-à-dire pour que de façon continue remobilisation am, dina gënati pour l'application de ces mesures, parce que mënuñoo bàyyi rek yëf yi doon mbiri policier wala mbiri militaire quand même, c'est pas l'idéal.
Mais tout à fait, moom lay wax souvent et je le répète, mooy engagement bu may wax, engagement citoyen bu may wax. Xam nga, El Hadj Assane, nit ñi mënuñoo nekk ci xeex pendant un an, chaque fois groupe nga defe ne dañ la war a jox alal pour nga mën a déployer yenn kii. Non, il faudrait que ñu dépasser loolu.
Oui.
Waaw, ku nekk sa gox, ñu jox la, ñu bañ laa jox. Defe naa mën ngeen organiser wu pour dugg ci kër yi fa ma dëkk. Am na 10 concessions. Bu fekkee dama ne tey man acteur la, damay liggéey pour wér-gu-yaram fu ma dëkk, ah, au moins mën naa dugg ci 10 kër, waxtaan ak ñoom, expliquer leen lan mooy mbir mi.
Laajul.
Du ma, waaw, du ma xaar ñi leen damay def budget, ñi may jox ay millions ak yooyu. Non, il faudrait qu'on dépasse ça. Ñi am un esprit citoyen, ñi am un engagement citoyen. Bu état ñëwee nag fekk ma si dooleel ma, alhamdulilah, mais bu ñëwul, ma xam ni man sama bopp may état. Donc par conséquent je dois faire li ma man. Li ma Yàlla jagleel as tuut, li tax sama waa koñ fañ fonk ma, li tax ñi may ma cër, ma jël loolu mettre ko au service de l'État, au service de ma nation, au service de mon peuple. Ma dugg ci kër yi, waxtaan ak ñoom. Donc je crois que tey jii organisation individuelle la war a commencer, méthodologie individuelle, ensuite engagement citoyen bi mën a Dikk. Defe naa ça c'est fondamental. Moo tax moi je dis aujourd'hui, ñi jox ma, ñi bañ maa jox, war naa wax ak askan bi. Ñi jox ma bañ maa jox, war naa dem ci askan bi wax leen ni mbir mi grave na, l'heure est grave, te bu ñu continuer nii vraiment dinañ ñu déborder. Te bu ñu déborder vraiment débandade lay doon. Nañ ñaan Yàlla bañ a àgg foofu.
Waaw, mais ña fa egg tey ñaanu woon Yàlla contraire bi, ah, ñoom dañ doon ñaan Yàlla mu bañ leen dal. Mais nit aussi ndimbal da cee fekk loxo borom, faut arrêter de rêver. Par exemple, nees mën a def ba ñu xamloo nit ñi justement que l'heure est grave? Xam nga, gis nga la xew Brésil mar de yims. Dem nañ ba hôpital yi débordé, oxygène di manqué, nga gis sax ku am malade dem gàddu bouteille oxygène di yóbbu. Te fii réew mi, waxuma la jëndi oxygène, mais jënd mburu sax tëneen ñenn ñi, n'est-ce pas? Justement, c'est quoi la situation au niveau des hôpitaux au Sénégal? Est-ce que débordé gunu? Parce que nit ñi tamit, buñ leen di nëbb yenn yi, di leen wan naan non, nous avons un système résilient, da ngeen leen di wax ni yëf yaa ngi waaj a màbb ca bu ngeen moytuwul. Xool wax ji sax balaa ñu maa mere, bu ngeen moytuwul ci ak paatu ngeen jëm.
Tout à fait. Xam nga, en fait hôpital fi mu ne nii, bu ñuy xayma lu jëm ci mbirum lal, taux d'occupation, on n'est pas encore débordé. Loolu moom mën nañ ko wax ni cas grave yi mën nañ leen jël en charge, mais aussi c'est loo xam ne c'est pas élastique. C'est pas élastique. Par exemple, bu fekkoon da nga am 50 lits pour cas grave, boo amee 55 lits di nga commencer di tànn. Waaw, booy tànn rek musiba am. Donc àggaguñu ci tànn bi, mais soriwuñu ko aussi. Waaw, il faudrait que aussi population bi xam loolu. Te loolu bu ma temps permettre dinaa wax lu facteurs yi tax souvent ñi am cas grave, parce que kenn nu ci umpale wu ni boo teelu jokkoo ak waa kër docteur, xam nga sa feebar mun na évoluer vers un cas grave. Et deuxièmement aussi, bu fekkee yaa ngi toog sa kër di xalaat ne tey jii bu ma ootee ñi ñëw jël si ma wala ñu yóbbu ma hôpital hospitalisé ma, sama waa koñ dinañ joxoñ sama kër ne waa kër corona ak yooyu muy bedd bi. Loolu tam danay indi souvent cas grave yi ñëw hôpital. Donc yi wax population bi ak fu ñu mënti nekk.
Hôpital bi, il n'est en rien concerné. Est-ce que du da ngeen a mënatul faj, wala dafa am fu yëf yi sooxee, wala dañu atteindre seeni limite ci nombre de morts yu bari yi? Lan moo ci wàllu kër docteur?
Tout à fait, moom laa lay wax ni xam nga Alay Assane, nit du machine. Machine sax bu sonnee day taxaw. À plus forte raison une personne. Ay ressources humaines lañu, ay doomu aadama lañu yoo xam ne muy médecin réanimateur bi, muy médecin généraliste bi, muy médecin spécialiste, mu mënta doon. Am na fu muy toll day sonn. Il faudrait que aussi ñi bañ ak yóbbu nit ñi foofu. Ñi bañ a yóbbu médecins yi foofu. Sacerdoce lañu, waat nañu. Ñaa ngi def seen képp lay kattan, mais mënuñoo raw nit. Nit rek lañu mën a nekk.
Dëgg la.
Donc par conséquent, il faudrait que population bi comprendre loolu ci situation. Mais may médecins yi aussi fu ñu dallu tuuti. Loolu nag pour ñu am ko mooy que cas yi nañ teel a signalé wu. Parce que aussi bu nit ki boo feebaree nekk sa kër, ñu ne da nga feebar, dama amee Covid positif, ñu ne bon, ñu ngi lay jël en charge à la maison, prise en charge à domicile. Mais boo demee boo commencé développer signe rek, yóbbul. Hôtel.
Demal hôpital.
Waaw, hôtel. Y a des numéros utiles. Ay numéros ñu ngi fi: 800 00 50 50, 19 19 mu ngi fi, 15 15 a ngi fi. Bu loolu yëpp bu fekkee antuwul, wax dëgg Yàlla, te defe naa loolu boo ci essayé trois yooyu di nga ci jot benn au moins. Mais même boo demoon sax extrême 100 %, jógoo ci kenn. Takkal sa masque ndànk, jël toutes tes précautions. Dem hôpital ne te district bi nga dëkk. District bi nga dëkk, nga dem foofu ci centre de santé bi ne leen de man de maa ngi nii, cas positif la, mais tey lii laa yëg sama yaram ak yooyu, mais dañ lay hospitaliser.
Am na
Dañ lay hospitaliser. De ce fait doo évoluer vers un cas grave. Loolu c'est fondamental. Moo tax ma ne la sur taux d'occupation amuñ ci problème. Ressources humaines aussi amuñ ci problème. Mais gis nga, ressources humaines mënoo ko yenn lu mu attanul. Surtout sur le plan psychologique, sur le plan physique et mental. Loolu dafa am solo. Xam nga, nit ki mën na am xam-xam, mën na xarañ, mën na am lépp. Mais boo ko yenee yenoo yenn yi du ko man.
Lu mu
Donc il faudrait que ñi préserver aussi nos ressources humaines là. Ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter. Ay jàmbaar lañu. Des gens soo xam ni sont là presque pendant un an. Topp ci cas yi di liggéey suba ba ngoon. Il faudrait que population ils sont jàpp ci. Moo tax ma ne Lu ci ëpp tey, El Hadj Assane, il faudrait que Sénégalais yi ñi xam ni défiance bi jural ñu duñ ñu jural lu baax.
Jërëjëf.
Waaw, nañu bay défiance. Deuxièmement, déni bi amul benn njariñ. Nañu xam ni feebar bi am na. Benn état amul intérêt di inventer feebar bu amul. Loolu. Troisièmement, feebar bi law na bu baax suñu gox yi. Muy Ndakaaru, muy Thiès, muy Diourbel, muy Kaolack, muy Saint-Louis, feebar bi mu ngi fépp. Donc par conséquent, il faudrait que nit ñi góorgóorlu ci geste barrières yi. Effectivement, di respecter les mesures administratives. Et de mon point de vue, aujourd'hui, il y a pas lieu de lever benn état d'urgence ou quoi que ce soit. Mais au contraire, dañu war a indiwaat yeneen mesures, surtout ci transport commun bi nekk mbir Ndakaaru te ak surcharge yu ñuy constaté, rassemblement yi au niveau des marchés, des gares et des lieux publics. Je pense que loolu, c'est des mesures fortes yoo xam ne war nañ ko mën a jël, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, docteur Ousmane Gueye. Ñu ngi lay gërëm di jox nit ñi rendez-vous ci bëccëgu tey gi ci ginnaaw ndajeem CNGE gi nga xamante ni danañ koy faral di amal, ñoom comité bi yore xeex bi ak mbas mi, ay boroomi xam-xam ci fànn yu ne seq ko. Incha Allah RFM dina ko suivre ak yéen. Professeur Daouda Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, di ziar, di nuyu ñëpp ñuy déglu RFM.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye. Ni ñu ko waxee, wax dëgg Yàlla, yëf yi moom ci sunu loxo la des. Il faut que ñu changer comportement. Xaw ma nag lu tax fourneau bi taw a boy ba léegi boobaak léegi, mais il faut que ñu soppi doxalin moom, on n'a plus le choix.
Dëgg la, dëgg la, El Hadj. Loolu am na. Te boo xoolee jàngat bi un peu ak li ngay gis ci dëkk bi, di nga xam ne bon, parfois dañ daan à tous les niveaux am na quelques difficultés parfois. Parce que bu ñu ci xoolee, bu ñu en réalité, wax nga ko léegi, xeex bi, approche communautaire bi, il faut que ñu xam, nit ñi xam ne, et on le dañ koy fàttaliku toujours. Li tubaab naan le rappel est pédagogique. Ñu xam ne encore une fois, solution bi ci communauté bi la nekk d'abord. Parce que maladie bi, pour prévention bi, lu ci bari bari, en tout cas maladie yu bari bari bokk yu nga xam ne à transmission yu mel nii la, yu ci bari bokk, askan wi mooy moom daf ñuy jouer rôle bu important. Bu fekkente ne 80 % ci li, 100 % la ci li bi, 100 pàcc yoo jël, 80 yëpp ci askan wi ñoom ci lay jógee. Ñu accompagner leen, ñu wax leen fi ñuy jaar. Donc buñ ci bokkee rek, buñ ci tegee seen loxo dugg ci rek, dina am njeexital bu bëree bëri dinañ ci am. Et c'est pourquoi, wax nga ko léegi, c'est l'occasion toujours suñu kilifa yi ñu leen di gërëm, di leen sant. Parce que boo xoolee li fi xalif général des Tidianes def fan yi, ñoom ñi ngi béy seen wàll ci waar wi. Wax nga ko dégg, xalif général des mourides def na ko fi. Église bi def nañu ko fi. Même yeneen ñi nga xam ne génnuñu, ñoom boo leen xoolee, ñoom ñëpp ñi ngay sol masque. Donc ku leen déggal ku ne di nga sol masque, di nga respecté. Boo xoolee ñoom ñëpp gën gisatu leen ñu ziar leen ak ni ñu ko doon defee. Te pourtant loolu ñoom ziar bi pour ñoom ñu jàngalo doomu aadama yi la ci yu bari di leen fàttaliku. Mais bu ñu demee ba ñoom ñu ci bëri nga dégg ñu ngi tëju, ñu ngi fattu. C'est parce que xam nañu loolu mooy approche bi. Maintenant ñoom mënuñu wàcc sur le terrain defal ko nit ñi. Également ñenn ñi mënuñu ko. Et c'est pourquoi pour man, ñëpp ñu nga xam ne am nañu kaddu, mën nañu wax. Te période bi nag mooy élage, période bi mooy période nag wax ak campagne. Na day wàcc sur le terrain, wax ak ñi nga xam ne ba léegi dégguñu.
Dëgg la.
Jëf ak ñi nga xam ne dégguñu ci pour tous les mesures, à tous les niveaux. Pourquoi boo xoolee, et c'est pourquoi El Hadj Assane, El Hadj, ñuy rappelle toujours les mesures parce que peut-être que ça semble être une répétition. Mais dafa am lu am solo parce que da nga gis parfois nit ko sol masque. Dama wax ak nit benn jour, ma gis ne ñenn ñi dañuy sol masque bi, mais en réalité même masque bi dañ koy gëj a fóot. Donc masque booy gëj a fóot amatul njëriñ. Masque boo toog bis fóotuloo ko, amatul njëriñ. Loxo yooyu xool fomp, jël benn gel bu tuuti rek wala kii nga laxas sa ñaati baaraam, amul njëriñ. Donc finalement dañuy sonal suñu bopp te jaru ko. Te comme je dis, balaa ñuy xaar ne état lii la état war a def, ñun bu ñu xaar état. Na ku ci nekk nekk si état bopp. Na ku ci nekk def sa jéego bopp. Et je pense que tey ñëpp sonn nañu. Encore une fois, ñëpp nañ ñu war a jàpp, ñu xam ne solution bi mu ngi ci loxo ku nekk ci ñun. Ku ci nekk ñun, gëm naa ne bu fekkee yaa jàpp ne yow yaa état, defe ko ni nga ko war a defee. Ah, li ciy des du bëri de, te bu boobaa dina gën a mën a yomb par rapport à beaucoup.
C'est-à-dire, professeur, ce qu'il faut regretter d'ores et déjà, parce que xam naa ni ku moywul ñaanuñu ko Yàlla fa la ñu jëm, mooy dinañ dem ba pousser état, parce que du sax amati le choix. Parce que réew mi bu ñu demee ba le système sanitaire nar a nërmeelu, yóbbaale économique yëpp, ñëpp loru. Mais xanaa bu boobaa, et loolu souvent lay bañ, moo tax bu ñu nee bëri rek ma ne nañ leen ko commencé ca fa ñu war a commencé, sinon rattrapage la ñuy def.
Bu nu moytuwul, ñi fi benn benn ko génn sax naan man lu tax ñu wàcculoo ma 6 heures rek, wàcculoo ma 21 heures. Boo moytuwul da nga dul xëyiti sax bay wàcc. Bu am na loo xam ne bu dakkul ci réew mi, xam nga ni musiba lay doon. Léegi balaa ñu egg ci musiba ga, Yàlla may nañu xel, may ñu kàttan gi kay, nañu daw daw nit daw nga mën, Yàlla sàmm la.
Wax nga ko te wax nga léegi, wax nga Brésil. Brésil rek moo fës la. Bëri na dëkk yu bëri fu mu toll nii ñu nga yuuxu wàllu. Te kenn mënu fu mu toll nii jamono ji kenn talul kenn. Ku nekk tal nga sa bopp. Donc effectivement, ah man de damaa jàpp ne boo déggee Ousmane Gueye mu wax léegi, nga xalaat un peu njort lan moo war a xew ngoon par rapport à li xew, parce que moom nee na boppam la waxal. Mais en réalité am na argument yoo xam ne, am na ay éléments yoo xam ne leer na man am na ko moom lu ñun ñi amuñu ko. Donc quand tu l'entends parler, quand tu entends El Hadj Assane parler, quand tu entends le khalife général de Tidiane parler, ñuy wax bu demee ba naan même troisième vague sax bu ñu ko exclure, y a jamais 203 yu mel noonu. C'est pour ñaax askan wi. Te en réalité je sais que bu doon kër docteur kese la, ñoom dinañ nekk problème bi kër docteur la. Mais message yëpp ngay laajte, kër docteur kenn mënu ko ci exclure, ah. Loolu moom c'est clair. Mais également voilà une maladie boo xam ne jàngoro ji boo xam ne et encore une fois waxuñu parce que dañuy wax. Waxuñu parce que ku ci nekk heure bi mën nga amee leneen dafi. Waxuñu parce que dañuy bëgg a wax ci rajo yi. Ñun ñëpp sonn nañ ci wax télé. Xëy suba teel bi wax sonn nañ ci. Mais dañuy wax parce que gëm nañu ne solution bi lii la. Bu ci ñëpp jàppee, ki feebar yaakaar xam ne bu teelee woote kër docteur am na chance dund. Ki am ku am mag mu nekk ci yow, nga xam ne boo ko aaree ni nga ko aaree mën na am chance doo non seulement doo am jàngoro ji mais du faatu. Te ñëpp xam nañ ne fu mu toll nii et la situation mooy Ousmane wax na ko, mais peut-être que am na lu nga xam ne également il faut le dire. Mu ngi naan bu ñu déborder, man damaa jàpp ne boo xoolee nombre de cas yi am tey, et on te dit que la prise en charge ci kër yi la. Mooy système bi dafa débordé. Et loolu c'est-à-dire que wax nga ko sànq, c'est-à-dire que nañ teg affaire ci kaw table bi, ñëpp xam li fi nekk. Et ku nekk jël ses État jël ses responsabilités li mu war a jël.
Ku nekk jël sa responsabilité.
Population bi ku nekk jël ses responsabilités. Te ku nekk xam ne yaay sa nguuru bopp, yaay sa docteur bopp. Te yow lépp lu xew. Lépp lu xew nga xam ne pour man, chacun aujourd'hui on a tous la dañu am ku nekk am nga responsabilité face à l'histoire.
Je pense même, professeur, que un an de sensibilisation doy na. Léegi li nga wax rek moo ci des, na ku ne jël say responsabilités, notamment l'État du Sénégal, mu jeex.
Parce que situation bi li ma xool ci week-end bi li fi faatu ak nombre de cas yi. C'est-à-dire que toll nañ fi nga xam ne bu ci ñëpp jàpp rek dina metti. Moo tax encore une fois man, encore une fois, mais c'est pourquoi on encourage ñi nga xam ne bu dee kenn la sax, am na ñoo xam ne élage ñu ngi ci terrain, ñu ngi liggéey.
Dëgg la.
Ñooñu il faut les encourager te ñaan ñeneen ñu roy leen. Am na ñoo xam ne malheureusement, bon, c'est difficile, c'est difficile parce que wax nga ko léegi, am na ko wax ci rajo sànq ci journaux yi. Ñi nga xam ne leer na la yow li ngay wax leeru la.
Xamuñ ca dara.
Te mun na indi jeex jaaxe, mun na indi problème. Bon, kenn ñun xamuñu dara, dañuy jéem rek. Mais bu la yaakaar nañ ne am nañ tuuti lañ ci xam, moo tax ñu ciy wax. Mais bu la leeree ne li ngay wax leer na ne la lii ça peut indi ay problème, mun na indi jeex jaaxa te day gën a indi confusion ci bopp nit yi. Te yow boo waxee même bu dee ni parce que ku ci nekk ci ñun loo xamul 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 wala loo àndul àndul, am na koo xam ne sa kër yow lay déglu. Te kooku am na loo xam ne munoo ko te ak taala war nga xool ne lii su ma ko waxee looy am mooy on voit l'intérêt général d'abord, mooy li gën ku nekk ci ñun. Xoolal bu caaxaan jeexee dëgg def lii bu mu nekk arme de guerre, bu mu nekk affaire gerte, affaire gàcce, na nga xool ku ci nekk ne lii c'est l'intérêt national qui est en jeu. Mooy man de du ma xaar fenn yoon ñu ne ma lii waruloo ko def te sa cër la. Et c'est pourquoi je le dis, je le répète, ku ci nekk ci ñun am na loo xam ne sax fu mu toll nii waratu la. Li la war mooy liñ lay laaj yow, bul xaar keneen ki, bul xaar El Hadj Assane def na wala def, sama yoon nekku ci El Hadj Assane. Man li ma war a def naa ko def ba sama waa kër ñi fa nekk, man mu leer ma ne ñooñu, ah, du ma ne maa leen fi indi de, mais dinaa wàccoog sama bopp ba nga xam ne kër gi man dinaa ruus ëllëg ñu ne man maa fi indi feebar bi. Feebar bi nag mun bu fekkee dugg na nga xam ne ah def naa li ma war a def. Mais en réalité gis nga kër docteur, c'est vrai que li sax tax nombre de cas yi sax ñu bëreewul noonu, c'est parce que masque yi gars yi ñu ngi koy def lu ñu ko war a defee. Donc ça veut dire que fi nga xam ne mooy cible, mooy réservoir bi, moo gën a am cas mooy kër docteur. Pourtant y a des cas. C'est pourquoi moo tax force fois ñu naan tant que am nañu des mesures de protection, gars yi ñu ngi aaru, muy am masque ak bu doyee rek foofu mën nañu aaru. Ça veut dire que donc képp ko xam ne def na ko mën na am.
Mën nga cee mucc waay.
Et fi may daanale à la chaîne par rapport à cette question là mooy également les bonnes volontés. Bu ñu tàyyi, am na ñoo xam ne bu dee kenn benn Sénégalais sax, El Hadj Assane, il faut dire la vérité, kooku bëgg na masque mais amu ko. Bu ñu xeeb masque booy mayee, bu dee benn booy mayee bu ko xeeb. Bu dee benn gel booy mayee bu ko xeeb. Bu ko nit ki utiliser, tant mieux. Bu ko deful, yow wàcc waaye nga ak ci li nga war a def. Je pense que foofu la dëkk bi toll. Qu'on soit solidaire.
On soit un pays solidaire et yërëmante, et puis nag et puis ñu xam ne ñoo bokk dëkk bi, yenn yi jaru ko fii.
Dëgg la.
Xeex d'opinion bi wala fii kii fa la jaar, ku ci nekk na nga jàppal ne li muy wax ak li muy defe ji. Loolu international la. Le reste ay débat loo xam ne amul nit njëriñ te daf ñuy tardel ci lu bari.
Dëgg la, mais nit Nit ñi ñoo war a bañ ku leen tardel.
Focalisons-nous sur l'essentiel.
Je pense que ni ñu feeñalee ñenn ñi nga xam ne bu politique jotaat ñu indil la ay t-shirt, ah, ay cap lu ne, ndekete ñoom sa bakkan seen yoon newu ci, ñoom daal sa carte vote rek lañ bëggoon.
El Hadj Assane, c'est l'occasion de le dire, malheureusement.
Malheureusement.
Et aujourd'hui, malheureusement.
Ku bëgg nga bañ a faatu kay dana daw wutal la masque, dina daw wutal la gel.
Te loolooy dëgg lii. Te nag wax dëgg Yàlla dañ ko nag rus a wax, dañ ko nag bëggut a wax pour tooñ wala ñu yaakaar dañuy tooñ wala dañuy provoquer, mais pour moi c'est le moment de faire ñu wàccee jox gars yi les moyens. Li ñu doon jëndee cap ak t-shirt ak yu bari. Avant nga koy jënd, assure-toi que yow may nga nit masque, may nga nit ñi gel. Parce que loolu ngay denc pour li ko may ëllëg ay casquette. Tey jii bu fekkente ne jàmm amul, duñ ko fekkee suba, duñ ko tal. Donc c'est le moment ñi nga xam ne yàgg nañ ko def te bu dara xewee ñu woote. C'est le moment d'appeler les populations.
Ma ne professeur, xam nga dañ naan moyens yi matewul ak yooyu pour protection bi. Gis nga bu ñu ne woon acca suba la élection locale fii Sénégal, di nga fi gis ay moyens politiciens yi génne ko dugg ci àll bi ak seen i 4x4, da nga naan fu lii nekkoon, fu ñu ko dencoon.
Et loolu.
C'est ça la triste vérité.
C'est ça, non, moom kañ moom c'est ça, c'est ce qui est dommage. Et c'est pourquoi encore une fois ñàkkul na ñenn ñaa ngi koy def, am na ñu koy def. Mais la grande majorité heure bii la ñu waroon xaar ñu wàcc sur le terrain. Et que ñu ak dimbali doomu aadama yi. Ku ci nekk am nga 100 000 francs boo denc, boo ko dencee, génne ko sur le terrain, nga jox ko nit ñi jënd masque, nga jox ko nit ñi jënd gel. Parce que bala nga naan am ne fa. Loolu il n'est jamais trop tard pour bien faire. Pour man situation mu toll nii, ku nekk toog sa kër ñenn ñi wala di xaar, non, c'est pas le moment. On descend sur le terrain, ñu génne les moyens, les gros moyens, ñu dimbali état bi, dimbali suñu bopp, situation bi ñu yoreel ku nekk dem def loo xam.
Jërëjëf, merci professeur Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf, bonne journée. 9h01 sur la RFM. Ñu gërëm ñëpp di leen wéy di ñaanal jàmm, di ko sàkku saa su ne ci yéen. Ci kanam tuuti Ablaye rek xam naa ñu ubbi antenne bi ngir auditeurs yi waxtaanee mbas mi ak lañ ca war ne taxawaay lañ ca war ñun askan wi, ndax foofee la ñuy waxee ñun la war ñu war a yeewu nag. Waaw, xam naa ni mbas mi ku mu yeewul, ça veut dire que yow say nelaw du nelaw jàmm. Waaw, yeewu ci lu bari ak ci ñu bari, bañ ku lay nax, ku lay utiliser, ku lay dugal ci débat yoo xam ne dalay tardel. Léeg-léeg nga xëy topp kenn ki ci internet muy wax loo xam ne, wala ci débat yi ci rajo ak télé yi ngay déglu koo xam ne la muy wax amul la benn njariñ yow. Waaw, moom bokku leen sax ay objectif. Nit da ngaa war a am ay objectif ci àddina. Jóg naa ndax sangu naa, ndax julli naa, ndax ma lii may def dina indi koom ngir sama njaboot, pour ma garder sama dignité wu continuer jaamu Yàlla ba keroog ma fiy jógee. Nit da ngay am ay objectif clair et net yu am fulla, waaye di bañ ko lay utiliser rek. Soit mu def la chair à canon, boo dee xale génn ci mbedd mi demal sànni xeer, boo dee ku yeewoo di ñu ne nañ ko ñëw remplir car yi, ñu dem def yi ndaje meeting dajaloo di la tàcc yow au nom de quoi? Nit da ngay am fulla. Waaw, ñun ñëpp a yem ci kanamu sunu borom kay, waaye ci kaw nga nangu yem ak nit ñi. Boo xeebee sa bopp ñu xeeb la, n'est-ce pas Ablaye? Waaw, nit ku ne da nga am cër. Xaalis ak étage ak 4x4 nag yàq na Sénégal. Loolu rek la ñuy nattee nit ñi, foo jógee ak foo bokk ak luy sa jukko baax na. Boo amee alal moom mën nañ laa may ku ne. 88 628 14 14.
Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy.
Écoute sur
Ëllëg ga wóoru lool, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee.
Jërëjëf Matar, maa ngi lay ziar bu baax Matar. Xalaas Matar day dugg ci studio bi bëgg a joxe loxo. Matar, wax dëgg Yàlla yow tam rajo amul loolu nag, foog Ndoye Bane daan lay coaché waat. Ah, bul yàq der waa Thiès. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, kooku du sama xarit bi.
Waa, kii de sa xarit la, Alaaji Assane.
Ah waa, ku la nangu woon ci man waay.
Dara, xanaa toog di la déglu rek, lépp baax.
Mais jërëjëf Gazou, namm nañ la.
Alhamdulilah, xam na kulli seen Alaaji Assane, di la ziar. Di ziar xalifa bi Baye Abdoulaye.
Jërëjëf.
Di ziar bu baax xalifatul Muridiya muy sama maam Muntaha, di ziar sama maam Babacar Sy Mbaye Sy Mansour, di ziar mboolem xalifa, di ziar adduna bi yëpp, di ziar Sénégal, fu jullit nekk ñu ngi lay ziar. Di la gërëm bu baax, Alaaji Assane.
Alhamdulilah.
Di la gërëm, di la gërëm, gërëmati la, di ñaan Yàlla yàggal sa taxawaay.
Miin ñu bokk.
Ak mbooleem koo xam ni yaa ngi ci RFM di liggéey ak GM7 ak mbooleem journaliste yi, di leen ziar. Alaaji Assane, di rafetlu bu baax intervention professeur Ndiaye ak ñi ñu àndal ñëpp. Macha Allah, man kontaan naa boo déggee waxuma rek.
Oui.
Lépp baax.
Dëgg la, sant Yàlla.
Waaw, loolu rek lay sant Yàlla, xanaa peut-être lancer appel rek.
Oui.
Di wax ni deuxième vague bi dafa doy waar. Te xam nga nous sommes à l'approche de l'appel des Layènes.
Oui.
Muy 15 16 mars. Ndogal li nag du man maa koy wax wala keneen, waaye ne déggunu suñuy sang ñi war a wax wax. Waaye ne nan ko waajal rek. Ndax nii may waxee sama kàddu mën na daanu. Mbas mi jeex suba. Donc ñu préparé ko taxaar déglu ndigal.
Dëgg la.
Ndax di gërëm bu baax suñuy sang, suñuy kilifa. Dégg nu leen xëccoo noog nguur, xëccoo noog lenn.
Dëgg la.
Bu nu waxee rek war doon wax.
Dëgg la.
Bu nu waxul rek waxunu. Te duñu xëccoo nguur, duñu def ak moom lenn. Di ñaan bu baax ñu préparé ka, ndaxte mu bëgg aussi xale yëpp ñu daal di dal, ànd ak tekk ak teey ba suñuy kilifa yi ci seen kàddu ni dañ ko def. Buñ ko waree def, incha Allah nañ ko def.
Incha Allah.
Buñ ko waree def, duñ ko def. Di ñaanal ñëpp Sénégal am jàmm.
Amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Jàngu, jërëjëf Gazou, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ni mu ko waxee, nit day am kilifa. Waaw, nit bu am kilifa la muy juum du bari. 88 628 14 14, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane Gueye, nombañ leen la de.
Waaye ñoo la raw, kooku du Omar Sow?
Oumar Sow la Fuladu. Wax dëgg Yàlla, semaine bi yëpp parce que vraiment joué na ki rôle am bu mu ko war a joué quoi, sincère, ñu ngi koy gërëm di ko nuyu.
Noonu la gars yi moom. Jàmbaar.
Vraiment rajo moom c'est une continuité quoi.
Voilà, très bien.
Voilà, léegi wax dëgg Yàlla, man de comme li docteur yi di wax, wax dëgg Yàlla, deuxième vague bi, El Hadj Assane, man damaa tiit fu mu toll nii. Yàlla rek mooy tax, billaay tiit naa lool. Te c'est la vague meurtrière.
Mbay.
Bii moom, wax dëgg Yàlla, moom day moom maara day taani.
Waaw.
Vraiment population bi sànq de kii ki nga njëkk a jël, docteur Ousmane Ba, xaw ma Ousmane Gueye.
Ousmane Gueye.
Mooy affaire kii bi, transport bi Dakar. Wax dëgg Yàlla, war nañ ko xoolaat. War nañ ko xoolaat, Alaaji Assane Gueye. Te lu am ci tataay, boo xoolee kii lu am ci tataay yi, vraiment vraiment man xam naa nag population ñàkk dem, bëgg a dem rek moo leen dugal ci oto boo xam ne fees, mais daal état bi daal na xool, xaw ma day yokk parc automobile bi sax. Wax dëgg Yàlla, ñu gaaw a vraiment affaire bi daal mu nga chaque 5 minutes bis day ñëw. Puis c'est métti na de, Alaaji.
Dëgg la.
Lu am ci tata yi laa la wax. Vraiment naa ngi ñaax vraiment police ak gendarmerie nañ forcé nit ñi si maxi, Alaaji Assane Gueye. Maxi laalaw leen takk, maxi laalaw nañ takk maxi.
Am na solo.
Fu mu ko mënta nekk, vraiment am na solo trop.
Jërëjëf.
Vraiment loolu la lu ma ci am, vraiment di la war xanaa di jaare sa xarit bi professeur Moussa Baldé.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, moom sama soppe la, sama xarit la, professeur Balde. Jërëjëf Oumar. 88 628 14 14, RFM, asalaamualeykum.
Alaaji Assane, nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ousmane Dem la, Port-Gentil, Gabon.
Ah, sëñ Ousmane, ñu ngi ziar.
Ñu ngi dolli ziar bu baax. Waaw, ma ne Alaaji Assane.
Waaw, Dem.
Ma ne gis nga fii fu ñu nekk fii ah. Un an ngi nii, un an.
Waaw.
Taskimaan yi ñaari nit ci ginnaaw la ñuy def, benn nit ci kanam. Sañoo weesu loolu, xam nañ boo ko weesoo xam ne lan la siy fekk. Loolu moo tax duñ ko def, dañoo ragal loi.
Dëgg la.
Sénégal loolu lañu manqué, Alaaji Assane. Man balaa ñuy wax sax couvre-feu, man couvre-feu d'accord naa ci de, waaye man li ma gën a d'accord mooy ñu xool bus yi luñ ci yàpp, ñu xool super yi luñ ci yàpp. Ku takkul masque ñu teg la ci yoon.
Les mesures barrières, wax nga dëgg.
Mais mesures barrières, ñoom ñëpp ñu wàcc tali bi, ñu xool. Ñu xool mesures barrières, ñu xool ñi takkul masque yi. Waaye yow boo bàyyee ñëpp ñu ku nekk di dox lu ko neex, mesure barrières yi amul, nga ne couvre-feu 20 heures 21 heures bëccëg bi du am sens, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Armée ñoo war a wàcc ci mbedd, ñu xool ñi takkul masque. Gis nga fii sañoo jo yëg si taxi amoo masque, sañoo ko. Da ngay fay 40 000 wala ñu fay ko la 25 000. Sañoo ko.
Dootoo ko defati.
Loolu moo fi am un an ngi nii. Kenn sañul tekki mesure barrière. Loi la. Sénégal loolu moo ñu manqué.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Ousmane Dem ca Gabon ak waa Sénégal yëpp ci diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax ci ànd beeg kóllëre gi saa su nekk RFM. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, maa lay nuyu, Moustapha Mbaye le 313.
Ah, sëñ Moustapha, ñu ngi ziar bu baax.
Di lay félicité waat. Alaaji Assane, wax ji yëpp wax nga ko. Mooy ñi nga xamante ne ñooy politique tey, bu dara xewoon fii ñu génn di. Bu ne woon kaay leen ñu woote maire yi tey jii suba, ñoom ñëpp ñu génn. Génn seen yi seen i la ñu yoroon seen i biir denc ko. Te boobu léegi ñu ngi koy denc.
Moustapha, je suis tenté de dire defuñu dara, nit ñi tam, nit ñi ñoo bëgg leen nax waay. Sénégal tam nit ñi la neex rek ah.
Loolu chaque jour nag, Alaaji Assane, loolu ngay wax noonu, man chaque jour dama koy wax.
Ñoom la neex.
Man du ma nangu kenn di ma jiital di def naka su dul noonu, te mu wóor na la yow bu ëllëgee nga woo ma te ba ma soxlaa gisuma la. Ba ma soxlaa gisuma la, teguma la bët.
Vraiment.
Di xaaroo lu dul tey jii sama defet wala tey jii nit de ñu naan na nga koy jële wala politicien ba dem na fa taxaw fi ne loolu pour lan la. Loolu nga may yéene toog sa mel ne loolu nga may bëgg a wan. Sénégal nag ñoo nit ñi des fois, comme ni nga ko waxee rek, dañoo xaw a naïf ci benn côté. Parce que ku ci nekk tey jii xam nga ki nga xamante ne jege na la te mu wóor na la tey ba nga soxlaa wala nga am jafe-jafe gisoo ko.
Ki la amal njariñ si.
Du la amal njariñ.
Day am njariñ.
Chaque jour nag nga gis ko. Man benn politicien, man Alaaji Assane, ñett yi dama koy faral di wax. Politicien du tax ma dem di génn di grève. Politicien du tax may sànni kenn xeer. Politicien du tax may xas kenn. Sama beneen moroom. Parce que nag jamono ji ñu toll ni ku ci nekk yow yaay faj sa bopp, yaay jugal sa bopp. Lii ñuy wax ci bus yi di ko wax ci kaar yi. D'accord, ci kër yi la ñuy jóge. Mais benn respect ni borom kër jëlul responsabilité am. Say doom buy génn sax doo ko vérifier, doo xool ndax takk na masque wala takkul masque, def na lii wala deful lii, doo gis kenn ku koy vérifier. Bàyyi nañ raxasu yi léegi, tegatuñ benn paan ci wala dara ci biir buntu kër yi, amatul. Loolu arrêté nañ ko yàgg na. Ñenn ñiy toog di wax yëpp amuñu nag dara lu ci dara wutiwu leen. Xam nga lu koy ëpp, li ci ëpp mag ñi la. Te mag ñooñu lañ war a aar. Mag ñi ñooy toog naan lii amul wala léegi li waaye ah ñi dañuy wax rek. Man damay toog ay jotaay mag fii chaque jour. Bii si fii la ñuy taxaw, 29 fii lay taxaw sama buntu kër. Mais doo ci gis kenn ku masque, doo ci gis kenn ku protégé wu.
Doy na waar.
Professeur loolu muy def ñu ngi koy gis mu rafetlu ko, professeur Daouda. Mais mbër yi nag dama lay wax, Alaaji Assane. Yow ñuy tere ay deret di tere ay tissu li nga ne yéen na ngeen di bëri. Alaaji, dafa am loo xamante ne buñ ko bëggee wax dañ koy wax ci digg bi. Yow ñuy tere tissu li ñuy tere naan bëgguñu lii mu wàll la wala nii, nga ne léegi da ngay dem stade da ngay bëri. Waaw, léegi ku koy protéger ak kooku kan moo mën a am matuwaay yi?
Doy na waar.
Dëgg da nga koy jaaral ci digg bi bu kenn neexal kenn.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Aja San.
Waaw.
Alaaji Samba Diaw, coordonnateur Masalikul Jinaan.
Diaw El Hadj, ñu ngi ziar bu baax.
Ngay ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Ñu la doon dikk rek ci sant yi rek. Ñëpp di sant di la encourager encore une fois de plus.
Jërëjëf waay.
Di sos samay wax ci ak ndigal yi ci ndigalu Alaaji Mbàkke yi mi nga xam ne jot na ndigal. Wàccee ko ci Masalikul Jinaan pour les mesures barrières. Waaye du Masalikul Jinaan lépp, ci Ndakaaru ak li ko wër yépp la. Maanaam Tëngéej jëg fépp fu kër Sëñ Tuubaa nekk, fu jullit yi nekk rek. Maanaam ndigal la ñëw na fa. Ba ñu ngi koy jëfe bu baax a baax a baax. Au passage, en tant que coordonnateur, ñu ngi leen di sant bu baax ndax ndigal li ba mu wàccee ba dëgg di ku nekk nga ciy góorgóorlu. Waaw.
Alhamdulilah.
Di leen wax rek ne ñoo koy àndandoo incha allah. Foo fi ñu fa war a yegg, fu ñu fa war a taxaw daan fa taxaw, duñ ci war a lijjanti des na ko lijjanti. Waaye nag xam ne lii responsable personnel la bala moo nekk responsable collectif. Boole ci tamit ne loolu ñuy wax ci ñàkk yi, ñàkk yi jotagul. Li jot mooy mesure barrière yi ñu kii ko ba ñàkk yi bis buy ñëw mars ak yooyu fekk sax affaire bi dara du fi nekkati. Waaye lu ñëwagul moom jërëtu la wax.
Dëgg la, lii moo gën a jàmp.
Bu ñëwee tamit lañ ca war a wax ak lañ ca war a def des na ko def. Mais pour le moment nii fii ñu toll nii nanu góorgóorlu ci mesure barrière yi. Jàppandoo jëf defatoo ci beneen bi mooy délégué de quartier yi. Délégué yi. Délégué plutôt de marché yi, délégué de marché yi ñi nga xam ne ci diwaan lañ bokk ak li ko wër ak yooyu yëpp. Ñoom Mbaye Ndiaye ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ñu waxtaan ak autorité administrative bi. Ndi mooy ndigalu sëñ bi rek. Lu ci war a def ba lépp jàppandi ci marché yi. Dañ ko def bu baax a baax. Loolu rek lañ doon wax.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf ci taxawaay gi, macha allah, vraiment di gërëm bu baax sëñ bu tedd bi. Wax dëgg Yàlla jaanam wàcc na. Waaw, xanaa kay léegi wéy ndigal rek am kilifa di ñaan suñu borom yàggal suñu kilifa diine yu baax seen taxawaay, ndax ni ma ko waxee rek réew mi day am na ñaan, macha allah, boo amuloon ñaan du baax. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar.
Jërëjëf waay.
Man la Ablaye Gounass.
Abdoulaye.
Ablaye Gounass, maa ngi woote Gabon.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Ablaye, bisimilah.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci seen taxawaay.
Alhamdulilah.
Wallahi ñu ngi tax kontaan bu baax seen taxawaay.
Jërëjëf.
Yow.
Jërëjëf, sëñ Ablaye.
Vraiment sénégalais yi dañu war a def comme fii nii, damay dëggal rek mbokk boobu génn léegi.
Ousmane Dem bi woote woon Gabon léegi, waaw.
Wallahi fii nii, Alaaji Asan. Fii nii ñemewoo génn te takkoo masque.
Warta ne de.
Angal bu ne ñu ngi foofu taxaw. Ay policier. Ay am nañu ay oto yu wër di xool kan moo takk masque ak kan moo takkul masque. Nañu def noonu Sénégal. Bu ñu defee noonu, wallahi mbas mi léegi mu jóge foofu.
Dëgg la.
Léegi mu jógee foofu. Sénégalais yi dañu ñi ma ngeen baal ma si wax bi, dañu dëgër bopp. Dëgër bopp rek.
Doy na waar. Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi lay jégalu nag ndax waxtu wi dab nañu. Ñu ngi lay gërëm di la sant vraiment, di ñaan Yàlla defal leen xéewal ak jàmm foofu ca Gabon. Ñoom doon joxe seen xalaat ci li war nit ñi, waaye li war état bi ci may gët gi, contrôle gi, geste barrière yi, ni ma koy waxee rek. Waaw, bu ñu dogalee ne mbedd mi nii la war a demee, noonee la war a demee ci suba ba jant di so, mu neex nit ñi, mu naqari leen, parce que kenn mënut a am li neex ñëpp, kenn mënut a am li naqari ñëpp. Waaw, dañuy def ay tëralin pour l'intérêt général, ku ne war a wàccu ak moom. Ñu jël dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, man la maître Pape Sène, président du Comité sénégalais des droits de l'homme.
Ñu ngi lay ziar baax, maître.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Di leen féliciter bu baax a baax, gis nañu liggéey bi.
Jërëjëf.
Alaaji Assane, dama dégg léegi borom xam-xam yi ci wàllu wér-gu-yaram wax. Muy le professeur Daouda Ndiaye, di suma xarit, ma koy nuyu au passage. Di ko féliciter, di ko encourager, ak beneen nattaangoom.
Ousmane Gueye.
Mu mel ni tey wàllu kër docteur, wax dëgg Yàlla, dañ leen di wax gàcce ngaalaama, ndax li ñu war a def ci biir hôpitaux yeeg centre de santé yi ñu ngi koy def, mais également li ñu war a def ci wàllu communication ñu ngi koy def.
Dëgg la.
Moo tax dañu leen di jaajëfal. Mais dama wax ne bu weesoo docteur yi, comme ñoom ni ñu ko waxee tey, anthropologue yi war nañu jóg wax, sociologue yi war nañ jóg wax, yéen également journalistes yi, li ngeen war a def yéen a ngi koy def chaque jour, parce que émission bi ngeen di def ñu ngi koy rafetlu di ko déglu. Ñeneen également ñu ngi koy def, mais ñëpp tey ku nekk fa nga nekk da nga war a jóg wax, te sooy wax ca domaine ba nga nekk da nga war a positiver. Positiver mooy wax loo xam ne que ni dina tax nit ñi xam ne la situation est extrêmement grave. Mais wax loo xam ne ni également nit ñi danañu xam ne que tey matuwaay yi ñu war a jël dañu ko war a jël, parce que dañu war a aar suñu bopp, aar ñeneen ñi également. Moo tax man damay wax ne ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama bi ma nekk, approche bi ma ciy am toujours pour xamal nit ñi mesures yi lu tax ñu koy jël, te ñu war ko nangu ànd ko nguur gi, parce que du mesure état du Sénégal bi, suñuy mesure la ñun la communauté. Mooy tey dañuy wax dem ak dikk, c'est vrai, àq ak yelleef bu am solo la. La liberté d'aller et de venir, la liberté de regroupement, de manifestation. Mais Alaaji Assane, nañu nangu ne tey mbas mi secteur yëpp la impacté, mais droit yi yëpp la impacté. Loolu ñuy wax, c'est les droits de la première catégorie, mbas mi daf ko impacté. Mais les droits de la deuxième catégorie, droits économiques, sociaux et culturels, gis nga suñu taux de croissance. Tey gis nga le secteur informel, même le secteur formel est impacté par la pandémie de la Covid-19. Kon man jàpp naa ne tey dañu war a jàpp ñun ñëpp ne am na benn droit boo xam ne ni moo waral tey lépp mesures yi ñuy jël, te moo jiitu ci droit yi yëpp, mooy le droit à la vie, bakkan. Alaaji Assane, balaa nga ne naam ne fa, tey mënoo bëgg am sa sañ-sañu dem ak dikk te yow ta vie est menacée. Te loolu moo wund tey mesures yi nga xam ne ñu ngi koy jël, état du Sénégal di ko jël, te ñu koy war a delloo askan wi, ñoom ñu approprié ko donc na ko askan wi approprié, xam ne il s'agit aujourd'hui dafa am benn enjeu majeur, il s'agit de sauvegarder la vie, bakkan. Te gis nga doomu aadama ak bakkanam, Yàlla suñu borom moo ko njëkk a teral. Suñu convention internationale yi ñuy wax ni yëpp, muy déclaration universelle, muy pacte international, ba ci suñu constitution, képp ku ciy wax rek, bala nga wax dara da nga naan le droit à la vie. Donc kon loolu lu ama am solo moo waral des restrictions yi am. Nit nag li ñu naan ku bëgg akara ñeme kaane, on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs. Tey mënuñu xeex ak mbas mi efficacement Bëgg a aar suñu bakkan, bëgg a aar suñu dund yi, te wax dëgg Yàlla du am impact suñu dem ak suñu dikk, du am impact ci yeneen droit yi. Il faut ñu nangu ko, serrer la ceinture, Yàlla suñu borom dimbali ñu génn ci ba ñëpp mën a delluwaat ci seen sago. Moo tax man toujours communication bi damay wax il faut communiquer dans le sens positif. Toujours mesure boo gis am na côté négatif. Mais dafa am foo xam ne bu ñu fa tolloo, Alaaji Assane, dañuy bàyyi la nga xam ne xëj na mën naa lëndëmal xel nit ñu jël la nga xam ne mën nañoo jëriñ ñu di ko fësal.
Lii defar maintenant. Malheureusement, président, loolu daf ñu caa fekkul nag démb ak bërki démb. Xam nga réew mi même consensus ci wàllu politique mosu fee am. Ci wàllu diine ji gis nga ku ne yaa nga jàpp ne yow sa tarixa gën bu sa morom, au lieu que sax yow nga fonk sa tarixa am ci sañ-sañ lool, da nga koy xeexee sa morom wala di ko xase. Finalement loolu nga wax ne bu ne kët ne jon danoo war a jàppoo, entraînement la laaj. Yow tey jii boo mosul entraîné ci football, ñu dugal ci terrain, da ngay tëñëx tëñëxi rek. Ñun danoo musul juboo ci lu bari.
Mais looloo jaaduwul. Kon moo tax, Alaaji Assane, tey mbas mi dañ ci war a jàngat lu bari.
Dañ ci war a jàngat lu bari.
Mooy ci wàllu diine ji, ni ñu doon dunde bu njëkk. Ci wàllu politique bi di ñu doon dunde bu njëkk. Te dama dégg léegi professeur Daouda Ndiaye am lu mu wax lu am solo. Nga wax ko également. Mais où est la classe politique, Alaaji Assane? Où est la classe politique?
Moom moo jaral.
Wax nañ ko, dëgg la. Tey jii bu ñu noon ñu ngi ci campagne électorale, sama genre gi yëpp ñu ngi ci terrain bi envahir ko.
Maa la ko wax.
Alors que tey war nañu nekk ci campagne de sensibilisation, d'information et d'accompagnement des populations. Mais on a comme l'impression que tey affaire bi du affaire nguur gi rek. Nguur gi mënul matale lépp. Nguur gi dafay def li muy def. Nguur gi mën li muy def, mën na am lu ci baax, mën na am lu ci sooxe. Mais askan wi yëpp ñoo war a bokk la cay sooxe, ñu joxe ci seen kaddu, joxe ci seen jëf également, dugal ci seen loxo, ñu jubbanti ko.
Surtout
parce que mbir mi mbirum nit la fu mu nekk nii. Il s'agit de la vie humaine qui est en danger. Te àdduna bi yëpp nag ñoo koy dund.
C'est important vraiment.
Man daal franchement Damay rafetlu seen émission bu baax.
ñu ngi lay gërëm.
Di rafetlu borom xam-xam yi dugg di wax. Ndax daal yëf yi doy na waar.
Doy na waar, doy na waar.
Waaye nag ñaan Yàlla nag Yàlla suñu borom gën a jàppale ba xel yi gën a dellu si.
Amiin, amiin.
Il faut que xel yi dellu si.
Dëgg la, dëgg la, maître. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, surtout ci alerte bi, maître Pape Sène di doon fàttali boppam, di leen ko fàttali mbokk yi ne l'heure est grave. Loolu moom ànd nañ ci maase. Kenn newatu fi naan jàngoro ji am nag amul, parce que foog naa ni lu tëral ay président yu gën a kàttanu sunu réew, faat ay junni junni doomu aadama, faat ay millions yi doomu aadama ci àddina, wees nañ loolu. Li des mooy naka la ñuy mën a moytoo ngir ñàkk réew mi ci ñu bës xol yi nag. Waaw, parce que am réew, gars yi nee nañ bu ñu tollee fenn fi dañoo war a jàppoo, waaye dañoo war a jiital xel bàyyi xol. Waaw, daanaka xol moom mooy loolu, dalay romb rek nga bëgg ko te doo xam sax nu mel, wala nga bañ ko rek. Waaw, ca du la def du la wax. Kon foog naa ne nañuy fexe ba ci bëre bi xel di féete kaw xol.